Muhammadun misaalu lam yaate fi ma mada wa abadan la yaate.
Muhammadu
Waaw waaw. Ndeysaan fi ma Muhammadul misaalu lam yaate fi ma mada wa abadan la yaate. Waaw waaw. Ndeysaan fi ma Muhammadul misaalu lam yaate fi ma mada wa abadan la yaate. Misaalu ndeysaan fi ma wa abadan la. A'uuzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allazi lam yuxlaq mislu bika lam yabdu mislu mustawa Muhammad. Sirran wa jahran fil baraaya samada. Muhammadun misal. Waaw waaw. Ndeysaan. Lam yabdu mislu mustawa Muhammad. Sirran wa jahran fil baraaya samade. Madallana al islaama wal kufra ma wa bin nasihati li kulli sama. Yaquudu bi zahiri wal batini man ataahu lillahi fi kulli zaman. Xidmatu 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 anil uyub asabat wal istiqamatan wa safan wa abat li baana kawnul mustawa raisa. Likulli man xat fuddilo rosa liba misaalu woo lam yaate. Ndeysaan. Libana kawnul mustawa raisa likulli man xat fuddilo rosa. Xul xaddama fawqa kulli raqabat min usaar al xurra kulla man xabaat. Muhammadun misaalu lam yaati fii ma mada wa abadan la yaati. Sabata anna rabbana lam yuridi mislan lo fa mislo lam yalid. Lo siadatun lawul baraa yawma alastu walada sawa. Seex Mbàkke ràññe naa la yaay mos doole. De seeti naa ne yaa raw tabaski loole. La yaay mos doole. Del see skiglaan. Huwa nabi wa rasul wal khalil wa huwa al-habib wal imam wa dalil.
Baraahu albadiyu min xayri jamal wa sanahu alxudus an xayri kamal. Kawnu nabil muntaxa muhammadi xayrun waral muxtaar inda samade. Seex Mbàkke ràññe naa la yaay mos doole. Del seeti naa ne yaa raw tabaski lool. Waaw waaw mos dool. Ndeysaan. Jig nabi alayhimu salaatu wa salaamu ilala. Su ëllëgee nanga nu defal, nanga nu defal jannatu salaam. Alayhimu salaam salaatu wa. Ana soppe ya Rasulallah, su ëllëgee nanga nu defal, nanga nu. Ana soppe nabi ya Rasulallah, alayhimu salaatu wa salaamu ilala. Su ëllëgee Seydina Muhammad nanga nu defal jannatu salaam. Alayhimu salaatu wa ci nabi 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 ya Rasulallah, sol nanga nu defal, nanga nu defal jannatu salaam. Barke Borom Tuubaa.
Mbokk internet yi bàyyi xel sbtmedia.com, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii seen émission bu mag bii di Keppaar waa Kër Nabi. Ñu dalal si koo xam si nii macha allah, bi ngeen déggee li mu yëkkati ngeen xam ne am na fu mu bokk, te fa mu bokk kenn mënu wax njàngum xasida ci réew mi génn leen si, rawatina muy sunu maam, sunu sëriñ, di kenn koo xam si ni kenn la ci yoonu murit, bokk si ñi nga xam si ni macha allah muy sëriñ Ablaye Niang, nekk maamam. Kon tey la ca maam sëtu koy jël, te sëñ Fallou ko dégg li mu yëkkati xam ne macha allah. Sëñ Fallou SBT ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi siyaare bu baax waa SBT Média TV. Sëriñ Mass maa ngi lay béggee di siyaare bu baax a baax a baax waa télé bi yëpp. Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di leen siyaare, di leen jiital ci nuyoo bi, di siyaare bu baax ñu ni seetaan, di leen nuyu tamit wax dëgg Yàlla, di siyaare bu baax sama tante ji ma ñëw ci këram gi tey, mu bokk ak sama yaay ndey ak baay, di soxna Kumba Ñang. Maa ngi koy siyaare bu baax, moo ko sama nijaay ji muy borom këram Serigne Pape Samba. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Ñu ngi nuyu waa àdduna bépp. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal sëñ Sidi Muxtaar, di ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaan sëñ Sidi Muxtaar Yàlla na Yàlla dolli ay leeram, barke Cheikh Rafal.
Dégg ngeen nuyoo bu am solo bu jot boobu nga xam ne moom la nuyoo, muy sëñ Fallou Ndiaye, nekk jàngkatu xasida, bokk si famille bi nga xam si ne nii macha allah kenn mënut wax njàngam xasida ci réew mi génn leen ci. Di leen wax ne SBT Média la, abonné leen ngeen ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën di si ànd ak ñun. Di nuyu nag waa diaspora bi, ndax tey xam naa ne seen xol sedd na, rawat na waa caay màggal gi nga xam ne ñu ngi si jëm, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ak jàmm, ñu ñëwaat ak jàmm salaam incha allahu taala. Mais sëñ Fallou, ginnaaw bi nga amee bokkee ci famille bu nga xam si ñëpp xam nañ leen ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan moo la poussé ngay yëngu ci métier moomu noonu?
Waaw, ndeysaan, question bu doy waar sax, muy maanaam passion, mën naa wax passion, mën naa wax tamit loo xamante ni maanaam lu ma yàgg bëgg la. Waaw, ndax ci laa juddu ba may xale ba léegi, wax dëgg Yàlla moom laa xam. Waaw, sama yaay tellement xëcc ci wetam, fu mu ñi ko baaxoo gis, fu mu ko gis, bu ñu xoolee ci ndeyjooram man la ñuy gis. Mu doon lu yàgg lool. Fi ne ban année bu ma njëkk a dugg ci njàng bi sax mënuma la ko wax, damaa xàmmee rek ne ci. Waaw, damaa xàmmee rek ne ci, wax dëgg Yàlla. Njàng moom xëy na don la bu Yàlla def ci ñun, ñu judd rek mu nekk ci ñun, ñu koy def. Mën na laa wax fii leen jàngee jàng, lu ci bëri nag lu ñu xam ci suñu ginnaaw waajur lañ ko xamee, waaye danoo xàmmee rek ne ci.
Ginnaaw njàng mi nga xam ne si yaa ngi koy def booba léegi macha allah, bi nga ñëwee si njàng meeg léegi, lan nga fi mën a defagun loo xam ne mën nañ ne lii kër sëñ Fallou moo ko fi defagun?
Ah waa, njàng bi daanaka loolu ñu ngi ci tànk yi, ndax fan yii rek wax dëgg Yàlla ñoo ngi studio lañuy yendal di fanaanal di waaj ay clip ak xeet yu demee noonu.
Wax dëgg Yàlla ñoo ngi ci tànk yi nag. Mën nañ ni nag fi ne defaguñ ci dara, ndax ay awkat rek lan ci sunu ginnaaw waajur lan toppoon, lan topp ba léegi sax ci ginnaawam lan ne. Lépp lu ngeen gis ñu def ko muy clip wala muy son bu génn rek ci ndigalam lan ko amee. Moom moo nu jox ndigal ñu def ko pare yëkkati xaalisam nag jox nu ni ñu defal. Waaye ñun moom ay awkat lan ba léegi, ndax moom tàmbaleegul sax bay pare. Ndax ku nekk ku xam soxna Ndeye Fatou Niang moom dégg ko xam ni waxat fi ñu toll nii moom tàmbaleegul sax wax dëgg Yàlla.
Ginnaaw njàng mi nga xam ne si ni ñi la miin ñëpp ci sa ginnaaw waajur wu jigéen lañ la miinee, tey ci yeneen jàngkat yi fi nekk mooy ku si mel ni bëri na daal jàngkat yi, du maam du ma la tuddal kenn, maam tey ñooñu noonu tey à part sa waajur ak sa maam, ñan ñoo ci sa idole?
Waaw, jàngkat yi, jàngkat yi de man de wax dëgg Yàlla sama waajur wu jigéen mooy sama idole nag. Waaw, loolu moom ñi ma yàgg a laaj boobu xam nañ li may wax bu baax a baax a baax. Man moom ci moom laay roy lu bari. Waaw, ndax li ma gis ci moom daal ci gisuma ko léeg-léeg, gisuma ko sax ci jàngkat yu góor yi, ndax daan naa ànd ak ay yeneen jàngkat, waaye qualité yi ma gis ci moom ak du lii muy sama yaay rek moo tax may wax nag, waaye li ko sunu borom may ci fulla ak ci jom ak ci fonk njaboot, wax dëgg Yàlla man mënumaa xooli feneen, ñëpp a baax nag, waaye li ma gis ci moom damaa doy, waaye jàngkat yëpp laa bëgg nag. Waaw, man jàngkat yëpp ay sama jàngkat, ndax ñëpp laay déglu.
Boo gisee ma laaj la laaj boobu noonu ba leen di fàtte ba léegi yéen a ngi SBT Média, seen émission bi nga xam ne mooy Keppaar waa Kër Nabi, di ca dalal ëttu këri diine yi, ñu dalal Sëñ Fallou Niang, dëkk Ndar, di bokk ci famille bi nga xamante ni macha allah. Boo gisee ma wax la loolu maanaam njàng mi, parce que bi ñu dégg nga yëkkati seen ñëpp seen xel dafa dem ci Alaaji Ablaye Niang macha allah, maanaam est-ce que Sëñ Fallou day jàng meneen xeetu njàng mu bokkut ak njàng moomu?
Waaw, Sëñ Fallou dina koy faral di def.
Léegi nag loolu ngay faral def noonu damaa bëgg a xam léegi fan nga koy jëlee, ndax da ngay jël ci Fallou Ndiaye wala da ngay jël ci Cheikh Diom Mbaye wala Akasa wala ñoom Mara Seck wala yu mel noonu.
Waaw, li may faral di jël nag moom dinaa koy jëlee ci sama nijaay jooju muy Cheikh Diom Mbaye. Daan naa bi ma nekk gën a nekk xale nag daan naa roy Xaadim Kebe. Xaadim Kebe moom daan naa roy njàngam, ab njàngam daan naa ko roy. Man ak sama benn mag bu ñuy wax Baye Seer Ñang mi ngi Burkina, ku mën a jàng tamit, xam naa bu ko Yàlla indee dinaa fexe ba mu ñëw ci yëf yi. Waaw, moom daan nañ ànd, daan dem ci programme yi, maa ngi moom yëpp daan roy Xaadim Kebe. Moo daan encouragé nag, daa déggoon Xaadim Kebe lool, man dama ci daan fortaatu rek, mu may encouragé, di ma wax naa ma sa baat bi waaw noonu la baax na, dee ko boo ko dee roy bu yàggee léegi nga dem ba jël ko nice nice, di ma ko kii di ma encouragé daal. Waaw, bi ma gënee nekk xale daal.
Léegi ci lu gàtt rek nga bëggal ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan à travers SBT Média seen émission Keppaar waa Kër Nabi, ci lu gàtt rek eeru Sëñ Xaadim Kebe boo sëkkat rek baax na. Bisimilah. Kër Nabi la dégg ngeen Sëñ Fallou mi nga xam ne moom la invité, nga xam ne maa moom bokk na si jànkat yi nga xam ne daa leen roy Sëñ Xaadim Kebe, ku si mel ne Alaay Cheikh Diom Mbaye di ko nuyu de passage, moom kenn la ci man, Sëñ Cheikh Diom Mbaye di ko nuyu bu baax a baax a baax, taalibi Sëñ Tuubaa la, nit ku baax la macha allah. Léegi il faut nga mosuñu tuuti ñu xam Sëñ Fallou, budul daaj yi nga xam ne moom miin nañ ko ci kër ga, yeneen xeetu daaj yi foofu moom foo jaar ñëw fa moom Sëñ Fallou.
Sidil Muxtaar na nga gaaw ñaanalal sa réew mi, ñu ni waaw ci réew mi léeg fii ba France, yaa yore jaasi xarnu bee, yal na sa ay gi yàgg lool, yal na nga wer yàgg lool, te sunu réew mi am jàmm lool, bu genn nga yoo xarnu bee. Sëñ Muntaxa Basiiro, yal na sa ay gi yàgg lool, yal na nga wér yaatu lool, te sunu réew mi am jàmm lool, bu kenn ngaayoo xarnu bee.
Macha allah macha allah, jàmm moom ci la lépp xaj, te lu jàmm rek jàmm ko gën, te nee naa leen jàmm du ëpp, jàmm du ëpp, jàmm du ëpp. Yàlla mi am jàmm tey borom jàmm, Yàlla na jàmmal, Yàlla na Yàlla sotti jàmm ci àdduna wërngal këpp, rawat na réew mi ñu nekk muy Sénégal, ndax fan yi dëkk bi tàng na, waaye macha allah sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne jàmm ak pexe Yàlla ak dogalam. Sëñ Fallou, ku dégg li nga wax xam ne macha allah, muy loo xam si ni ci Sëriñ Xaadim Kebe la ko jëlee, di ko nuyu moom it de passage, ci njàng liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi koy def ci yoonu murid macha allah. Léegi ñu ñëw ci sa digganteeg sa maam, parce que damay dégg ñu la sa maam sëtu koy jël, waaye sa maam neexut a kii de, neexut a seen de.
Waaw, bala may wax dara dama koy ñaanal Yàlla na sunu borom yokk ay leeram. Lii lépp ñun sunu ngande ngandelu gi ak sunu réeléelu gi yëpp moom la. Te billaay boo ko daan fekk ci jàkkam ji mu toog, boo dee nit da ngay am kersa sax, wallaay lazim, doxewu ko waxewu ko, daawu ko doxee daawu ko waxee, te lépp moom la.
Lii lépp moom la barke Sëñ Tuubaa. Billaahi lazim. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yokk ay leeram. Man daa doonoon sama xarit nag. Waaw. Man bëri na lu bëri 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 lu ma xam ci njàng sax, lu ci ëpp moom ma xamal. Daan naa toog ak moom ci jàkka ji, man ak moom kese ma koy laaj. Damaa mënoon a laaj, dama ko daan laaj lu bëree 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 bëri bëri ci njàng mi, mu may xamal. Di ma wax lu bëri, di ma wax ku bëgg a mucc ci njàng mi nooy doxee. Di ma moom daa mel ne daal ku comprendre ji li ku comprendre jàngu daawul jàng, mais daa mel ne ku comprendre doon li dox ci société bi. Waaw.
Njàngum tey bi daal li ci xew maanaam folklore li si nekk ak yu mel noonu yëpp. Léegi nag comme mbokk yi tey à travers SBT Média ki ñu dalal mooy Serigne Fallou, di sët ci ki nga xam si moom mooy Baye Ablaye Niang. Mais Serigne Fallou tey mu nekk waxtaan woo xam si ni amal na solo àdduna wërngal këpp. Nga wax ko rawat na njàngkat yi nga xam ne dañu fay nekk actuellement nii te folklore bëri. Lan nga ci mën a wax lu gàtt rek loo xam ne waxtaan nga ko sa maam, loo xam si ni soññ na la ko, dénk la ko, bu ko defee nga baaxee ko mbokki jàngkat, bu ko defee ñoom ñëpp ñu faraala ci tibbaale ci rek. Bokk na ci lan?
Ah, njàng bi de moom fi ne doy na waar, ndax ku nekk ak ni ngay gisee rek, ndax fi ne ñu bëri jàngatuñ sax te Sëñ Tuubaa tax. Waaw, ñu ci ëpp.
Doy na waar, jàngatuñ Sëñ Tuubaa tax. Kon léegi kan moo tax?
Bëri na ci ñu ci bëri, am na ñoo xam te ne jàngatuñ te Sëñ Tuubaa tax. Ñiy jàng te Sëñ Tuubaa tax boo leen gisee rek leen xàmme. Waaw, am na ci, mënut a ñàkk. Li may wax lu ma leer la. Waaw, mënuma laa.
Léegi man li ma bëgg a xam rek mooy kiy jàng te Sëñ Tuubaa tax, kooku nan lay, maanaam nan lay melokaanoo?
Kooku melokaanam di nga ko njëkk xamee ci bu toogee di jàng. Ndax bu ma la ko waxee ci nit kuy sol baylaat rek, wala nit koo xam te ne day sol solu murit comme Fallou mu ñëw taxaw sol solu murit nangam ak nangam, moo la ko nattee ci kooku rek, boo génnee ci mbedd mi fii da nga naan ñëpp dañuy jàng te Sëñ Tuubaa tax. Waaye kuy jàng te Sëñ Tuubaa tax, jàng dëgg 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 dëgg, bu toogee di jàng ngay xam ni kii day jàng. Ndax li muy jàng pas-pas la koy jàngee. Boo ko xoolee yow ci wàll boppam, pas jàng bi sax, mais yow boo ko xoolee muy jàng ak ni muy defee effort am rek, da ngay xam ni kii Sëñ Tuubaa rek a tax muy jàng. Yow loolu moo lay daaneel, pas njàng mi sax, pas xasaay di muy jàng, waaye loolu moo lay daaneel.
Léegi ki nga xam daa mel ni man moom dafa dara nga jëmi Sëñ Tuubaa.
Ah.
Naka lañ koy ràññee nga xam ne nga gis ko ci jotaay rek xam ne kii moom ci ñi mel ne man la bokk?
Mas kooku mooy li ma wax rek, li ma waxoon léegi rek mooy doon tontu bi, muy ci kaaru njàng mi rek.
Maanaam day bëri foo bëri ay manière.
Waaw, bëri na koo xamante ni maanaam mën nay jàng di jàng nit ñi di wax turu diw sax ci biir njàng pour kooku may ko xaalis. Waaw, bëri na ci, am na ci. Am na ci di wax turu diw ci biir njàng sax pour mu ñëw may ko xaalis nangam ak nangam.
Di yëkkati xasida yi boole koog des fois nga roof na Ibou Ndour.
Day na waar daal.
Ñu ngi noonu keppaar waa Kër Nabi la ñu dalal ki nga xam si ni moom moo di Serigne Fallou, di sët ci ki nga xam si ni mooy sunu maam Serigne Ablaye Niang, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram, taas ñu si barkeem, ak ñam fa fekk ñëpp ak ña fa fekk ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi Serigne Fallou, ku nekk xam ne fan yi comme ni nga ko waxee, njàng folklore mi bëri na, folklore mi bëri na. Serigne Fallou, li nga dugal studio, est-ce que man nga ñu man maanaam man nga ñoo wax lan moo la poussé nga dem studio ak yan xeetu instrument moom nga fa yóbbu?
Waaw, studio bi li ma poussé ma def studio, wax naa la ko sànq, nee naa la sama wayjur wu jigéen moo ma poussé pour ma dem studio ba pour dugal ko.
Léegi yan xeetu instrument ci nga way?
Waaw, ci yenn instrument laa way. Bi ma def son, dama def ñaari son. Benn son bi maa ngi ko way ak xiin, muy benn air bu sàmmaam daan jàng. Daan ko sikkar ci jamono yàgg, bëri na ñoo xam te ne sax peut-être tey xamuñu ko. Ak benn son boo xam te ne Sëñ Muntaxa laa ko way. Boobu nag xaw naa am ay vent ak yooyu, waaw.
Waaye folklore bi nga jëm, parce que folklore bi foofu moom maanaam moo ëpp lu muy fay, moo ëpp lu muy fay.
Non, du caagi ne fay sax.
Bu dee folklore bi tey boo amee mariage, bu ñu amee mariage dañ lay woo, bu ñu amee ay ngénte dañ lay woo, mais am na xeetu njàng yoo xam ne boo koy jàng moom sa waay xoolal, am na yenn taan, am na yenn barrage yoo xam ne moom mënoo see bokk moom.
Mooy li ma doon wax léegi-léegi rek. Maanaam jàng moom noonu, naar yi ñun gënu leen bëgg yonent bi. Te pourtant lu ñuy way ci yonent bi, lu ñuy way ci yonent bi, ci ay piano lañ koy def ak ay riiti. Yaa ngi dégg? Te yonent bi ci ñoom la wàcc, sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg? Te ñun Sëñ Tuubaa lu ñu ko mën a wayee mu neex rek danañ ko def. Waaye nag duñ ci def ngir wut ci xaalis. Ndax kenn mënu laa wax man léeg-léeg may am samay programme bopp comme sama yaay mu ko amee. Waaye nit mënut a taxaw ni la Fallou moo ne ma jox ma nangam ci xaalis, te pourtant su ma neexee fayoo ko.
Da war a fayeeku sax.
Waaw, mais xam nga, waaye nag sunu maam jooju moom ni muy doxee rek ñun la ñuy doxee.
Duñ taxaw ne la carrément lii nga ñuy fay. Xam nga kooku kon mën bu nee la maanaam la laa bëggoon wax. Xam nga kooku laa wax kon mën na ni xaalis dugalu ko ci njàng mi. Kii xaalis.
Jamono buy weren ko da ngay weren ko àndama fi mbir mi toll, fi mu doon nii, fi mbir mi toll, dem bëgg dikk bi ah jafe-jafe bu si toll mooy boo jógee afa am ay yeneen xale yoo xam ne day jóg topp sa ginnaaw. Tey dafay jaadu tey bu ñu la waree déplacé fu mel ni Ndar ak Thiès, yaa ngi dégg nga ne foofu kat boo ma joxee déplacement nangam ak nangam, nga xool loo xam si nii xale yi dañ waaw.
Xam nga la mooy déplacement bi? Déplacement weesuwul ñu jox la sa passe aller retour, oto bi taxaw ni nga koy gis. Sa maam da daan wax, sa maam la ñang ma baaxee loon ko muy loo xamul njëgam, loo xamul njëgam boo mënoo ko waxaale.
Loo xamul njëgam mënoo ko waxaale.
Mënoo ko waxaale. Loo xamul njëgam mënoo ko xasaale la mooy njëgam.
Léegi de ñi ëpp ci yéen moom dañuy waxaale ba mu leer nga joxe avance.
Ku nekk ak ni ngay doxee. Waaw, ku nekk ak ni ngay doxee.
Fas yéenoo ñëw ma soxla la programme nga ne ma temps nga may fay.
Paas bi may jëlee Ndar indi ma fii nii day mat sëkk. Su ma paree nag boo xoolee mbooloo mi sama ginnaaw, loo ma ci loo yëkkati jox ma, danaa ko jël jox leen ñoom waaw.
Léegi ci lu gàtt rek, balaa temps bi di jeex, nga bëgg laa ñu tuuti ci li nga xam si ni moo taxoon nga jógee Ndar ñëw ba fii dugg studio, mooy li nga sikar Baay Faal boobu nga def xiin yi. Bu ko defee nga ñu bëggalee ko soppe yi nga xam ne ñu ngi seetaan à travers SBT. Den wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification. Di nuyu nag waa kër gi bu baax a baax a baax, macha allah, ndax Ibou Ndour moom xam moom daa bëgg sëriñ ba, macha allah, dafa ñëw daan yii kër gi kër taalibe la. Ah, bu ko defee den siyaar bu baax, den jox seen wàccuwaay. Léegi ci lu gàtt rek nga bégal soppe yi ak am di jàmm yi, bu ko defee ñu ñëwaat ci biir émission.
Sëñ Muntaxa Basiru, yow la nu dénk yoonu muriidu laay, kay leen jébbaloo Sëñ Muntaxa.
Basiru,
Waaw waaw.
Dénk yoonu murid la Kaay leen jébbaloo.
Ndeysaan. Moso añaane kenn yow te siisulo, moso soxore kenn yow te soofuloo, rëyuloo sa lépp a mat manqué wuloo, kaay leen jébbaloo.
Sëñ Muntaxa Basiru,
Balay sa buri sëñ Mbàkke ak maaram
dénk yoonu murid
maam wasawaalo mi ci nawel.
Jébbaloo.
La sa baay defaloon baayam ba moom la la faye, lépp lu baax lu mu ko mës a defal te rëccu ko, nga ñëw di mbégtem taalibe yi, kaay leen topp ko.
Sëñ Muntaxa Basiru,
Sëriñ Basiru sa baay
la nu dénk yoonu murid la.
Waaw, loxo ca kaw Masalikul Jinaan bi mbégte la ci Masalikul Jinaan bi mbégte la lil Muntaxa wajjatu fi Ndakaaro yi mooy dellu seem ci Ndakaaro moo ko waxoon. Sëñ Muntaxa Basiru xalifa général bi, yow la nu dénk yoon wi, yoon wi.
Sëñ Muntaxa Basiru, général bi, yow la nu dénk yoon wi.
Mbakke Balla Waaw waaw.
Yoon wi.
Yaay sunu kiira, yaay sunu waay, mat nga nu ndey te mat nga nu baay, dëddu na lépp topp la yaay borom yoon wi.
Sëñ Muntaxa Basiru, général bi, yow la nu dénk yoon wi.
Mbakke Balla Waaw waaw.
Yoon wi.
Doomay doonu baay, sëtëy doonu maam, ndax la ca maam sëtë koy jël, yaa doonu yoon wi.
Sotey doonu maam.
Mbakke Balla yaa doonu yoon wi.
Macha allah, macha allah, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel SBT Média, fu ngeen mën di nekk seen xol sedd na, rawat na fii nga xam ne ni fi la nekk, daral ki nga xam si ni moom mooy Serigne Fallou, di sët ci sunu maam Serigne Ablaye Niang. Di leen wax ne keppaar waa Karna bi nii la, bu ko defee di ko waxtaane rek comme nii, macha allah. Mais Serigne Fallou, ci way bi nga maam njàng mi nga njàng ci texte bi yaa ko moom, mais daaj bi am na loo ci moomul.
Waaw, daaj bi am na lu ma ci moomul. Daaj bi am na lu ma ci moomul. Ñi nga xam ne xam nañu jàng dëgg dëgg dëgg, buñ ko dégloo dina xam li may wax. Waaw.
Texte moom yaa ko moom, macha Allah, bind bi macha Allah, jub na, riim yi macha Allah, mais lan moo waral nga maam ni nga def ba sonn ci texte bi, lan moo tax defoo ko ci daaj bi?
Waa daaj bi du caagi ne lépp laa moomul. Li njëkk man maa ko moom, waaye deuxième partie bi moom ma ko, deuxième partie bi moom ma ko, waaye li njëkk moom maa ko moom.
Macha Allah, muy loo xam si ni lu am solo la, waaye ci ki nga xam si ni moom mooy Serigne Mountakha Bassir, te ko ñaanal mu yàgg fi loolu ak mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi si àdduna bi yëpp, macha Allah. Ah mais ci lu gàtt rek ñu ñëwaat si li nga xam si moom moo di maanaam njàng mi. Mu mel ne que tey jàngkat yu bëri léegi jàngkat yu dóor ñoo si ëpp, maanaam mokkaltuñ xasida yi ni ñu ko war a mokkalee. Da ngay gis ñoo xam si ni classe Ibou Ndour yi, ah dañuy dem si tànn fexe ba mokk ñaari bayit, bu ñu ñëwee Seydina Muhammad, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu yëkkati noonu rek, gars yi ne kii ñu dugg si commencé Sambay Mbayaan gi. Est-ce que sëñ Fallou maanaam njàng mi, est-ce que maanaam téere yi mokkal nga?
Li ma doon wax sànq day ñëw rek. Xam nga sànq yaa doon wax jàng folklore. Jàng folklore du caagi ne da ngay jël musique, da ngay jël, da nga asafurla, da ngay jël piano wala guitare wala dara def ko ci teg sa ay parole waaye def ci xasaayit. Loolu mooy jàng folklore. Nduru na ko, waaye jàng folklore dëgg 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 dëgg, xam nga mooy lan? Mooy maanaam nga ñëw li nga wax léegi léegi léegi, mokkal ñaari xasaayit, li ci des lépp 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 nga bëgg koo folklore ak lijjanti. Waaw kay, man ngoog, xam nga li ma la wax. Man loolu laa jàppee jàng folklore.
Kon daal su ma la déggee mooy jàngkat daal tàggatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa war a mokkal.
Bu baax.